المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين في الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا بفضلك وجودك وكرمك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ahlu tafsir dañu ni Zakariya mi nga xam ni moo yore woon Maryama ngir yar ko, ba mu gisee ni saa bu ñëwee ci moom dafay fekk meññeent moo xam ni hors saison la, mu ni Yàlla mi mën na jox Maryama meññeent hors saison, mën naa yéwénal sama ruxumu soxna si, donte mag na ba ma am ci doom. Ca la ñaane Yàlla, Yàlla may ko doom. Loolu la Yàlla yi junj ni hunaalika ba Zakariya gisee loola ca Maryama, daa Zakariya, la Zakariya ñaane rabbahu boroomam. Xawaarix aada yi nekk ci Maryama, juddoom fekk yaayam màgget, ñu isolé ko, te saa bu ñëwee di ko seet si fekk fa meññeent, meññeent ma di hors saison. La duggee ca biir mihraabam moom tim tëju. Qaala, ba muy ñaan Yàlla mu ni ko: rabbi, borom sama, maa ngi ñaan, hëb lii, Yàlla nag ma may, min ladunka, fa yow. Li may ñaan mooy zurriyatan tayyibatan, njaboot gu teey, ni nga ko maye woon Xanna fekk màgget na, nga may ko Maryama, ak ni nga doon maye Maryama meññeentu hors saison. Innaka, ndax yow Yàlla, samiu du'a, kuy wuyu ñaan nu ku toroxlu ñaan la la nga. Yàlla nga wuyu sama ñaan yaa mujib. Fanaa dathu, dal di koy woo almalaikatu Jibril, ndax mooy kilifay malaaka yi, te kilifa du wéet fu mu nekk, day ànd ak njabootam, moo tax ñu jàmp ko li tafqiimi. Wa huwa, fekk ba mu koy woo, qaa'imun, mu ngi taxaw ci biir mihrab ba, yusalli, di julli. Ñu ni day julli, jékki-jékki gis benn jeune, benn xale bu mel ni lu traversé mur bi, sol yére yu weex, mu tiit. Malaaka ma ni ko: inna Allaha yubashiruka, Yàlla ngi lay bégal, bi Yaxya, ci doom ju tudd Yaxya, ndax Yàlla dundal ngir bind ko ruxumu yaayam, wala boog Yàlla ko def muy ku Yàlla dundale xolam ci xam Yàlla, ba masula yittewoo benn yoon def luy mooy Yàlla. Wala ñu ni shahid lay doon, te ashuhadaau ahyaun inda rabbihim, muy koo xam ni day doon musaddiqan, di kuy aji dëggal, bi kalimatin minallahi, liy kàddu Yàlla gi nekk mbindeef, Te moo di Isa, ndax kun ca la nekke, amul benn sababu aada bu dox ba mu nekk. Wa sayyidan, day doon koo xam ni sang lay doon, mooy gën a kawew nitam ba ñépp dinañu d'accord ci mu jiite leen. Wa xasuuran, ab aset lay doon. Xasuur mooy koo xam ni kii tëj na bakkenam walis lépp luy bànneexu bakken ak caaxaan. Loolu mooy xasuur, mooy un ascète ci tubaab. Nee nañu dafa romb bi muy xale ay moroomum xale, ñu ni ko: "Yaxya, kaa ñu fo." Ni ko lu mun leen: "Man kat Yàlla binduma ngir fo." Alxasuur mooy koo xam ne amul xemmemteef ci jigéen. Ñu ni loolu ngëneel la woon ci seeni sharia, wute na ak sunu sharia ñun Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala ñu ni alxasuur mooy koo xam ne amul dara, kenn moomu ko it nag, dara moomu ko. Kon xasuur mooy ku Yàlla goreel ci bànneex ba moomu ko, koo xam ni lii attey bachariya, lii lay xiir ci loo mën a xiiru, moom mucc na ci, te nit la. Wa nabiyan, yonent lay doon, min as-saalihiina, boo xam ni bii mu ngi bokk ci way yiw ñi. Qaala, ba mu yégee malaaka mel ni ko Yàlla ngi lay jox doom ju mel nii, mu bëgg ba ni: "Rabbi, borom bi, anna yakunu li gulaamun?" Mu man léegi maa la ko ñaan de, mais nan lay nekkee? Jaaxal na ma. Ndax mbir mi daa màgg ci moom, mu yéem ko. Wala ñu ni da doon laaj nan lay nekke, ndax ànd ak màggetam gi la ko Yàllay jox doom jooju, wala da koy delloo muy ndaw mook soxnaam, dindi màgget googu mooy tax mu am doom. Mu ni: "Waxat balaxanii, te jot na ma, alkibaru, mag," ndax amoon na 98 at, am ñu ni 120. "Wamraati, te sama jigéen a ngi nii, sama jabar ji, aaqirun, dem na ba jaasir la, du jur. Ñu ni aaqir, lu tax duñ ko jigéenal? Ñu ni ndax melo la wu ñu dul melal góor, jigéen dong lañ koy melal, moo tax benn forme boobu la yor, aaqir. Ba mu ko waxee, Jibril ni ko: "Kadalika," ca ña ni mbir mi dey noonu lay nekke. Wala Jibril ni ko: "Kadalika yafalu Allahu ma yasha." Ñi ni Jibril da ko ni kadalika, ba pare istanafa ni yafalu Allahu ma yasha. Allahu yafalu ma yasha, Yàlla lu ko soob mu def. Noonu lay nekke. Yàlla moom lu ko soob lay def. Wala noonu day la Yàlla yi defe lu ko soob. Kadalika yafalu Allahu ma yasha. Moo taxawee ci kadalika tastanifu wax Allahu yafalu ma yasha, wala nga ni yafalu Allahu ma yashaau kadalika, jiital kadalika ji boole ko ci, doo fi taxaw. Ba nga xamee ni wóor na ko ni li mu doon ñaan te Yàlla digal ko ko dina ko am, mu bëgg a am signe boo xam ni bu jotee dina ko yëg, ba teel a commencé di waajal xale bi. Mu ne ko: "Rabbi, borom bi, kon ij'al li aaya, won ma signe boo xam ne bis bu ma ko gisee dinaa yëg ni soxna si ëmb na, ba ëmb booba ma teeroo ko mbégte ak sant la." Xaala, mu ni ko bis bu Jàppee ci sa soxna, ayatu ko li ngay yéege ni ëmb bi jàpp na. Allah tukallima naasa mooy nga xëy dootoo mën a wax ak nit ñi. Salaasata ayaamin, 3 fan dina tegloo dootoo mën a wax ak nit ñi, illa ramzan, lu dul ci siiñ. Da ngay junj rek, defi siiñ ci ngay communiquer. Yàlla tëj làmmiñ wi ba du mën a wax ak nit ñi. Waaye mu ni ko wazkur rabbaka kasiiran ci 3 fan yooyu, li tax ma tere la nga man cee wax ak nit ñi, dama bëgg loo cay wax man dong nga koy waxe, del ma tudd. Bu dee zikrullahi la, da koy man, waaye bu dee daa bëgg a wax ak nit ñi, siñ rek lay def. Wasabbih, del sàbbal sa borom ci 3 fan yooyu, bil ashiyi. Ñu ne al ashiyu mooy bu zawal jotee ba timis di jot, wala bu tàkkusaan jotee ba xaaju guddi di jot. Wal ibkaari, ak boo xëyee suba, te ñu ne mooy fajar ba yoor yoor, ndax ñoom seeni julli ñaari rakka la woon yu ñuy julli ci fajar ak ñaari rakka yu ñuy julli ci timis. Boo demee ci Maryama, fa awxa ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya moo ca nekk. Gis nga ndiggul ruuxaaniya, mooy ki ngay bàyyu ndigg ruux, mook bàyyu ndiggu yaram ñooyam. Am na ci ndiggu awliya yi yoo xam ne aqiim lañu, du ñu jur, ma ne mat nañu sëkk de. Am na ci yoo xam ni benn doom la ñuy jur, am ci yuy jur ñaari doom, am ci yuy jur doom yu bari. Ci xisa Sayida Zakariya alayhi salaam la ñuy jële ni dagan na ci nit bu fekkente ni day ragal xam-xamam réer ci ginnaawam, wala xaal bu mu yare woon nit ñi, mu ñaan Yàlla doom. Rawatina nag bu dee ak naslu ruuxaani la yëg ni moo nar a dagg, mooy ni li doon daara ji ku ko taxawe moom la nar a ñàkk ci ginnaawam, am na droit ñaan ko Yàlla. Te ngëneel gi nekk ci njaboot des fi, xissi wala maanawi, ku ne xam na ngëneel gi. Moo tax yonent bi mas koo junj ni bu jaam deewee, jëf ji mu doon jëf ngir yiw lay dog, lu dul ñett yii ñoo fi des ginnaawam. Sadaqatun jaariya, mooy sarax bu mu fi bàyyi si bari muy wéy, gasub teen, tabax jàkka, tabax école, bind ay téere bàyyi fi. Aw waladin saalihin, wala doom ju yiw, yad'u lahu, bu koy ñaanal, aw ilmin, wala xam-xam boo xam ne yuntafa'u bihi, dañ koy jariñoo. Doom jooju nag, doom bashari ak doom ruuxaani ñoo ci yem. Yonent bi daf ni Seydina Aliin karamallahu wajhahu: li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumuri naam. Mu ne nga fexe ba bàyyi fi kenn koo gindi teg ko ci yoon, nee na moo gën nga moomoon li nga xam ni mooy gëléemi arab yi ci xonq yépp. Ndax bokk na ci li ñuy natte nit ak baaxuhu. Dama koy wax waa daara ja, Dama leen di wax ni sama gars yi, man awma diplôme de. Man awma benn diplôme. Koy gars yi ci diplôme la ñuy natte, te man awma diplôme, mais man diplôme yi ñi ma jàngal la. Ma ne leen ña ma jàngal it amuñu diplôme de, maay seen diplôme. Ndax Mansour Diouf mën naa jàngale, ndax Serigne Amath Ndiaye mën naa jàngale. Da ngay ñëw ci man bëgg a jàng, ma jàngal la. Bu ma la jàngalee rek nga xam ni ñi ma jàngaloon mën nañoo jàngale. Looluy diplôme bi. Man leen góorgóorlu leen, yéenay samay diplôme ëllëg. Du sunu diplôme kenn du ko wékk, luy dund lay doon di dox, nga gis ko dajeek moom. Ma naan demal kër Moor nga fekk fa, du ma yeble sax Tiwaawan, ñemewu ma ko, ndax waa Tiwaawan maag ñoo ma bokk ñëpp. Ay dama naan demal kër Moor nga fekk fa Mamour Gueye, wala nga dem kër Mbari nga fekk fa Daam Lo, ma ne ñooñu am nañ, wala nga dem Thiès fekk fa Muniru Njegéen. Ñooña koo ci ni ku la jàngal mun la Muallim Cheikh Tidiane Wade. Ma ni ñooñu ñooy samay diplôme. Pourtant am nañu fii, waaw, waaye damay wër fii, ñi ca àll ba lay wane.
Doom it dina doon diplôme baayam.
Mooy loolu. Dama ne almaru, doom aadama, min mizaanihi, bokk na ci li ñu koy natte, atbaauhu, ña ko topp. Faxdur idan, kon ci ngay natte ba xam ci ñi nekk ci ginnaaw yonent bi, ci ngay natte qadra nabii Muhammadin, xam ni ñi punkal yii ku ñu topp punkal nga. Moo tax Ibnu Mashis radiyallahu anhu da doon ñaan Yàlla doom boo xam ne ruuxaani la. Dafa am benn tasliya bu siiw bu muy ñaan Yàlla naa ko: isma nidaai bi ma sami'ta bihi nidaa abdika Zakariya. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dégg sama ñaan, nangul ma ko na nga nangole woon ñaanu sa jaam ba Zakariya, mooy hëb lii min ladunka zurriyatan tayyibatan. Ja Yàlla wuyu na ko, jox ko Imam Chazali. Ku dul kenn ci awliya yi yàgg naa dugg mihrabul xadrati ñaan Yàlla nidaan xafiyan ci salaatul fikra rek. Ca jamono joojo la ko hawaatif yi di wuyu ni ko: inna Allaha yubashiruka bi man yuxyi ilmaka wa yurisu xaalaka. Ko bégal, Yàllaa ngi lay bégale ci njaboot buy dundal sa xam-xam, di donn sa xaal, te mooy awliyaa laahi yi. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ni moom la neex ñu nekk abnaa u ruuxaani, ngir sunu kilifa yi di dundal seen liggéey seen ginnaaw. Muy yëgle ni Yàlla moo tànn Maryama, jox ko xusuusiya. Mu ni wa is, fàttalil ba nga xam ni qaalatil malaikatu Maryama, daa am xusuusiya malaaka yi waxanteeg moom te du yonent. Jibril ñëw ni ko: yaa Maryamu, yow Maryama, inna Allaha astafaaki, yëgal ni Yàlla la tànn. Te malaaka ma wax ak moom, Yàlla tànn ko taxul mu nekk di yonent de, ndax wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuuxi ilayhim.
Te anbiya daf yonent bi Yàlla da ko ni ñi la jiitu mësuma cee yónni kenn lu dul ay góor. Ñu ni ko yaa Maryamu, inna Allaha, xamal ni Yàlla, istafaaki, moo la tànn ngay jigéen bu mën a dugg ci synagogue bi di ko liggéeyal. Jigéen masuñu ko tànn lu la jiitu ngir mu nekk ci synagogue bi di ko liggéeyal. Yàlla moo la libéré ba dara préoccupé wu la lu dul jéem jaamu ko. Yàlla moo la tànn ba di la wërsëgal boppam, mosoo dunde wërsëgu keneen, ndax kullama wajada daxala Zakariya indaha wajada indaha rizqan ja. Ba ci Zakariya mi ko yaroon sax mosu koo dundal. Wa tahharaki, Yàlla la laabal ci bépp jikko bu ŋàññu, moo la laabal ci lépp luy tilimal jigéen. Wastafaaki, mu tànnaat la ci orienté bi mu la orienté, jagleel la malaaka yi wax ak yow, bégale la nga am doom ju amul baay, ba pare nga gën a kawe ala nisaa'il aalamiina, ci jigéeni sa jamono. Ñu ni jamono yépp la kat, ndax yonent bi ni góor ñi dey ñi ci Yàlla jox mat bari na, waaye jigéen ñi Yàlla matalu ci lu dul Maryam ibnatu Imran ak Asiyatu bintu Muzahim ak Xadijatu bintul Xuwaylid. Ibnu Aziz ni alami dëhriha lañu ci jublu ala nisaa'il alamina, ni ki nga xam ne Xadija ak Fatima bintu Rasul dañ leen a tànn ala nisaai ummati Muhammad. Abu Umar sax daf ni Fatima moo gën a kawe ci mboolem luy jigéen. Ñu ni loolu nag leer na, ndax sayyidatu nisaai ahlil janna, kiy sangu jigéen ñi dëgg àjjana, moom xam nañ ni Fatima la. Waaye am na xadis bu def istisna Maryam. Umran ibn Husayn daf ni yonent bi, Umran ibnu Hasin daf ni yonent bi daa seeti Fatima, fekk Fatima feebar, mu ñëw ni ko nanga def sama ndoom? Mu ni ko xanaa nekk ci mitit rek bay boy, te li gën a mitti yokk mitit wi mooy feebar ba pare aw ma lu ma lekk. Mu ni ko yow sama ndoom, xanaa béguloo tànn ni Yàlla tànn na la ngay sangu jigéeni àddina bi yépp? Fatima ne ko ah bàyyi, ani Maryama bintu Imran? Mu ne ko Maryama mooy sangu jigéeni jamono, yow yaay sangu jigéeni sa jamono, te wallahi yëgal ni dama laa may nga sëy ak koo xam ni sang la ci àddina ak alaxira. Yàlla ni yaa Maryamu, yow Maryamu, ginnaaw Yàlla la tànne nii, uqnuti li rabbiki, del toroxlu ngir sa borom, di ko jaamu jaamu bu yàgg ngir sante ko. Wasjudi warka'i ma'a raki'in, del sujjóot di rukkoo ànd ak ñi nga xam ne ñooy rukkookat yi, mooy jullil ànd ak way julli yi. Ñu ni lu tax mu jiital sujjóot ci rukkoo? Ñu ni jamtalu na ni seen julli ñoom noonu la demee woon, waaye jamtalu na it ni waaw gi du li tartiibi, ndax waaw du ñëw li tartiibi. Dafa bëgg maa raaki'iina ji ginnaaw moom lay tëje, moo tax mu jiital usjudi warka'i ma'a raaki'iina. Waaye.
Da ngay rukkoo door a sujjóot ci seen julli. Wala ñu ni day yëgle ni kuy julli bàyyi rukkoo, ñiy julli te rukkoo bokkul ci seen julli, sujjóot bokk ci la ñuy def du julli. Ñay taxaw rek, du ñu rukkoo, du ñu sujjóot, Yàlla day yëgle ni jullee guñu. Uxnuti li rabbika ni mooy saxal topp sa borom. Aman huwa qaanitun ana al-layli sajidan wa qaiman. Usjudi mooy julleete, ndax Yàlla mu ngi wax wa idbaara sujudi ci ginnaaw julli yële ci julli, ixbaat bi ciy nekk toroxlu ga. Nee nañu ba ko malaaka yi ne uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iina, daa jóg di julli, di julli, di julli ba tànk ya newi, mu continuer julli ba muy deretal, mu continuer julli ba muy génne det. Ndax Yàlla moo dul tànn jaamam bu muy dugal ca xadraam ba lu dul ginnaaw bi mu ko laabalee ba pare, laabal ko ci lépp luy yées, te kaayal ko lépp luy ngëneel, dog xolam ci lépp li koy préoccupé walis Yàlla, fexe ba muy taxawee lépp luy charge yi ko war ci nekk jaamu borom. Lay yar ya ca war, te muy yar yi ñu war a yaroo boo nekkee ci màggaayu rububiya bi, muy yëg borom bi nekk gi mu nekk borom, ak toroxlu ga muy war a toroxlu ci suufu liy dogali borom bi ba du ci jooy dara. D'accord ci attaay bi nga xam ne alwaahidul qahhaaru moo ko atte. Ndax kat boo nekkee muriid dëgg di ko wuti sa borom, say noyyi ci ñett yi nga ko war a noyyi, ci ibaada wala ci ubudiya wala ci ubuda. Ca nga yéege nag ba àgg ci. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Juga Fall. Jazakallahu xayran. Yàlla fay. Yàlla na ko Fall.
Ci tënk ci conférence ba.
Maa koy fay.
Ñu ngi siyaar.
Jërëjëf.
Maa ngi Tiwaawan Pël.
Jërëjëf.
Ci sama doom.
Jazakallah. Yàlla Yàlla sàmm.
Ñu ngi siyaar.
Dégg nga, bu noyee ñetti noyoo yooyu, ibaada mooy jaamu Yàlla gi, ubudiya attitude la, dem ba du jaamu Yàlla gi rek lañu koy gis, ca lay jaamu ga, même bu ca génnee njaamu googa mooy nekk ci moom toujours. Ubuda gi nag mooy dem ba kenn dootu gis ci moom lu dul lool. Ca lay yéege nag ila mutalaati ilmil xuyub, ci mën a xam xam-xam ya nga xam ni ñu nga ca xaybu nag. Xam-xam yooyu nga xam ni moom la Yàlla junj ci naan yonent bi zalika xisa yi nga xam ni maa la koy yëgal min anbaa'il xaybi, mu ngi jóge ci solo yi jóge ci xaybu yi fàddu woon, yëgoo ko woon, xamoo ko woon, bu dul woon ak wax yu doo ko xam. Kon kenn dootu sikk ci ni nabi yu nga lu dul koo xam ni kii Yàlla daa far xelam. Wa te it ma kunta ladayhim, ñépp xam nañ ni teewoo woon ca jardin is ba nga xamee ni ñoom ngir xëccoo kuy yar Maryama, yalquuna aqlaamahum, ñu ngi doon sana ni leen kii di nëzër la ngir synagogue bi, bàyyi leen ko fa. Yaxtasimuuna, ñuy xëccoo, ku ne naan maa koy yar. Ginnaaw fekke woo ko woon, kon lii wax yu la.
Danga koo jàng ci téere ñëw di ñu ko nettali wala ci journal, ndax mënoo liir, xamoo nu ñuy liire sax. Sa tur sax buñ ko bindee, buñ la ko wanoo xamuloo, te masoo toog ak kenn ci ñoom ba mu nettali la ko. Ñëpp d'accord nañ ci. Waxyu nag, nuuxiihi ilayka, waxyu ñeenti xaaj la. Am na waxyu boo xam ne ci gént la lay dikkale, ci nelaw, ak boo xam ni da ngay toog ñu ilham la ko, insufflé la ko, ak boo xam ne bii atte lay doon, sagesse mooy tax nga xam ko, ak waxyu boo xam ne information lay doon. Awliyaau ru'yan xitaabun kada ilqaaqu min malikin, maratibul waxyi la mag ma wax. Awliyaau yeeg anbiyaau yi ñoo bokk ci ñett yi, ñoo bokk ci ilham ak manaam ak i'lam. Yooyu duñu jóge ci malaaka. Waxyu bi nga xam ni mooy i'lam nag, mooy Yàlla xamal yonent bi mbir yoo xam ne ca xayb la nekk. Benn mu nekk bi wasitatil maliki, day indi malaaka mooy dem ci seen diggante, intermédiaire. Loolu anbiya yi ñoo ko moom, ñoo moom it waxyul ahkam. Bu dee nag ilham la wala manaam wala waxyu boo xam ni bil fahmi anillahi taala la, awliya yi it mën nañ koo am, ndax seen ruux sell ga mu sell, laab ga mu laab ci lépp loo xam ni tilimu addina la ak lu ñuy yëg. Moo tax Yàlla di leen sëppuloo ba ñu xam la nekk ca xayba ba ci jumla. Mujmalan lañ koy xam nag, mais tafasil ya xamu ko lu dul allaamul xuyub. Yàlla di yëgle bégal gi nga xam ni moom la bégale woon Maryama ci juddu Isa nag, ñu ngi door a egsi, ndax xisa bi loolu lañ ci jublu, ndax dama la ni li raddi nasaara la fi zamihim al fasid fi Isa. Wa is fàttalil ba nga xamee ni qaalatil malaikatu, Jibril dafa wax ca na ma la waxoon ni dañ koy jam'u ndax màggal ko, ndax du wéet. Wala malaaka ya mbooloo lañu woon, mais kenn cay wax seen kilifa, mais buy wax ci ñoom ñépp lay waxal. Ba ñu waxee ni yaa Maryam, yow Maryamu dey, inna Allaha, yëgal ni Yàlla, yubashiruki, mu ngi lay bégal, mu ngi lay jox information, bégal la, informé la bi ni dina la xéewale kalimatin minhu, doom ji juddoo ci kàddu boppam moom Yàlla, ci kun lay juddoo, ndax mooy feeñal takwiinu kun ba. Nee na la muy kàddug Yàlla moo tax aada yi daan feeñ ci moom, xar baax yi mu feeñal moom Isa, beneen yonent ci anbiya yi feeñalu ko. Ismuhu mu ngi tudd Almasih. Almasiixu ñu ni failun la bi maana maful, kon almamsuux. Ñu ni kon loolu lu muy firi, mu ni mooy ki ñu fomp ba taqul benn tilim tilim, ba mu laab ci lépp loo xam ne tilim tilim la. Wala ñu ni mooy ki nga xam ne dañu ko masxaye baraka. Wala almasiixu mooy ku Yàlla def tànk ba amul xóot-xóot bi ci nekk, tànk ba yépp dafa tàllalu, ndax noonu la meloon.
Wala almasiixu mooy ki nga xam ni Jibril la ko fompeek laafam ba seytaane taqul ci moom. Bu dee masixun failun bi maana mafulun la, bu dee failun bi maana failun la, mooy ni mooy ki nga xam ni day bu masee masa jaarale loxom ci ku feebar mu wér, bu masee jaarale loxom ci bët boo xam ni silmaxa la mu gis. Wala masixun ñu ngi ko jële ci saaxa ji firi wëndeelu na def tourisme, yasiixu day wëndeelu fil ardi, du sax ci beneen benn béréb, toujours day wër. Kon mim ba dañu ni zaida la, dafa dolleeku. Ñu ni masix dajjal nag kon am na de. Mu ne masix dajjal nag mamsuuxu ihdal aynayni, kenn ci ñaari bët yi lañu far, dafa patt, benn bët lay xoole. Non seulement dafa patt, mais dafa amul sax benn bët bi, benn rek la ko Yàlla jox, bi ci des dañ koo far. Wala boog ci saaxa ja la, ndax li muy wëndeelu ci suuf si dina dem fu dul Makka ak Madina. Ñu ni ñaari masiixa am: masixul xayri mooy Isa, masixul sharri mooy ad-Dajjal. Moo tax ñuy wax nag inna al masiixa yaqtulul masiixa, masix ibnu Maryama mooy rey masix dajjal bis buñ ca àggee. Day nekkit koo xam ni bu ñëwee wajihan, kuy am daraja lay doon fi dunya wal axirati, addina ak alaxira. Wa day bokkit min al muqarrabina, ci ñi Yàlla jigéñal boppam. Day am daraja addina, am ko alaxira. Bu dee addina nubuwa ak risaala la fi dajale, bu dee alaxira shafaa lay am ñeel ñi ko topp. Ci muqarrabina lay doon ci addina ak alaxira. Wa yukallimu nnaasa, day doon koo xam ni day wax ak nit ñi ba muy xale, fil mahdi, tëdd ci biir bersoom, day wax ak nit ñi, muy xar baax bi muy jëkk def ngir yaayam jañu doon jiiñ njaaloo. Ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki baxiyan ja ñu ngi ci jublu yow nag nga indil ñu doom. Yàlla wax loo ko mu yëgle ni yaayam jurewu ko ci njaaloo, jaamuk Yàlla la bu Yàlla jox téere bi, mokkal na Tawreet te mu ngi tëdd, dinañ ko jox Injil bu màggee. Yàlla def ko muy nabiyu, te bi muy wax loolu mu ngi tëdd ci berceau bi di wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan. Yooyu yëpp ba mu koy wax mu ngi ci berceau. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Loola booba mu ngi tëdd ci berceau. Wa kahlan, bu demee ba nekk mbañum rus mag, jëkk ñu koy yëkkati wala ginnaaw bi ñu koy yëkkatee ba wàccewaat ko, dina wax ak nit ñi ci jotal leen risaala ba. Kon ndekete Yàlla Teel naa yëgal Mariama ni ko sa doom ji dina nekk nabi, dina nekk rasul, wa day bokkit min as-saalihiina, ci ñi nga xam ne dañoo yiw ngir dëkkee xadratu rabbil alamin. Mam moo doo Yàlla nañu ko Yàlla fayal yi. Daa bëgg ñun ñëpp ñu bokk ci as-saalihiina. Moo tax ñu bindal, mu bindal ñu Kifaayatu Raaxibiina fi ma yahdi li xadrati rabbil alamin. Ndax ku fa dem rek min as-saalihiin. Ba mu déggee bishaara bi mu jaaxle, gëm na ko de, waaye da koo dépassé ba mu mel ni ku ko gëmul ci li muy laaj. Mu ni ko: rabbi, sama borom, anna yakunu lii waladun, ba man mii nga ni dinaa am doom, naka laa koy amee? Walam yamsasni basharun, te masuma am rapport sexuel, masuma joteeg góor. Ñu ni Yàlla lay waxal, mais jël Jibril def ko intermédiaire taajuban. Wala ñu ni da doon laaj kayfiya bi, ndax damay am jëkkër door a am doom ji wala déet. Xaala, malaaka ma tontu ni ko: kadalika, mbir mi noonu lay demee. Dal di dooraat ni allahu yaxluqu ma yashaa'u, wala mu ni ko kadalika yaxluqu allahu ma yashaa'u. Éblouir ba ki ñu nar a lëndëmal duñ ko gis sax ba ko yëg. Wansurna fa innaka xayru nasirin wala tada'na ma'a makril makirina ya rabbal alamin. Des na Yàlla di tudd di jàngal nit ñi ngir xamal leen yëkkati gi muy yëkkati woon Isa ila samaa, te jullit yi war koo gëm. Ñun li ñu gëm mooy ni Isa kenn crucifié wu ko. Wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Yàlla ni is mooy ba nga xamee ni da ko fàttali. Qaala Allahu, Yàlla xëy rek wax ni, te Isa la doon waxal ba mu ko bëggee yëkkati: yaa Isa, yow Isa ibnu Maryam, inni mutawaffiika, dinaa la indi fa man nga mat sëkk. Alwafaa mooy matale. Dama lay indi fa man bi badanika taaman, mais dinaa la faat indi la ca man. Wa rafiuka ilayya, dinaa la yëkkati jëme ci sama bérébu taraanga bii nga xam ni fi la malaaka yi dëkk. Wa mutahiruka, dinaa la laabal min alladina kafaru, ci ñi la weddi woon. Dootoo ànd ak dana su kufru benn weddi giñ la weddi woon. Wa jaa'ilu alladina taba'uka, ñi la toppoon dinaa leen teg ñu dëggal seen nubuwa ci nasaara yi ak jullit yi ñëw ci ginnaaw. Waaye Qataada nee na ak Sha'bi ak Rabi, liñ ci jublu mooy waa lislaam. Ñu ne ko: lu tax nga génne ci ñi ci des? Mu ni: wallahi mattabaahu man iddaahu rabban. Képp ku ko jàppe Yàlla kon toppaloo ko ca la mu indi, ca gaay yi nga xam ne dangaa foog ni ñooy nasaraan yi dañ koo wooteelu Yàlla. Kon ñun jullit yi ñooy ñi nga xam ni alladina tabauka gi ñun la. Dinañ leen def fawqa alladina, ñu gën a kawe ñi nga xam ni kafaru, dañ koo weddi, te mooy yahud yi, ila yawmil qiyamati. Ñu di leen note xujja, di leen note jaasi. Ñu ni Yàlla mayoon na loolu xeet wi. Yahud yi masuñu am raaya, masuñu am mamlaka, masuñu am dawla.
Ba 1948 bokk. Yàlla ila yawmil qiyaamati la wax, waaye ñun yëg nañ ni 1948 gaa yi am nañu dawle de. Fekk nañu Palestine al arabiyya al islamiyya, ñu daggal leen ca, ñu am fa dawla buñ fa samp ba léegi muy yokk rek, kenn mënu ci dara. Suma bu ñu paree, ilayya marji'ukum, di ngeen dellu si fi man ginnaaw bi ma leen dekkalee, fa ahkumu baynakum, ma àtte seen diggante, fii ma ci lépp lool, kuntum taxtalifuuna fii, i doon ngeen ci wuute ci seen mbiri diine ak mbiri Isa. Fa bu ngeen ñëwee ba ma àtte leen, ama alladina kafaru, ñi ci weddi woon Isa yonent bi, fa uazibuhum, dinaa leen mbugal, adaban shadidan, mbugal mu tar, fi dunya, mbugal ma dama koy boole am lu leen ci dal ci addina, ñuy rey ñenn ñi, jarjar ñenn ñi, nangu alali ñenn ñi, wal axirati, ak alaxira, ma dugal leen safara. Wa ama alladina amano, ñi gëm Yàlla nag, gëmoon Isa, te mooy ñi gëm Isa ak yonent bi, wa amilu salihaati, daan jëf yiw, fa nuwaffihim, dinañ leen matal addina ak alaxira, ujurahum, lii yool ya nga xam ni moo yeyoog seen jëf jooju. Bu dee addina ma jox leen teraanga, bu dee alaxira ma ñu dajeeg sama ngërëm. Wallaahu, te Yàlla kat, la yuhibbu zalimin, nee na du jëfante ku mu sopp te muy gërëm ak jigéñal, du ko defanteeg ak zaalimiina, ñi nga xam ne way tooñ lañu. Yàlla ni yonent bi: zalika, gis nga lii ma lay tuddal ci mbiru Isa ak Maryama ak ñi ma tuddoon ñu jiitu leen ñépp, natluhu alayka, man Yàlla maa koy jàngat ci yow Muhammad, min al ayaati, mu bokk ci kéemaan yi tegtale ni maa la yónni te ku dëggu nga ci liñ la yónni, ndax information la ci mbir yoo xam ni fekke woo ko woon te jàngoo ko ci benn téere. Xanaa kañ mu ngi jóge ci azzikril hakim, alquran ji nga xam ni ju biir la, ju xereñe la, lépp lu masa xew xam na na mu xewe woon. Gis nga boo laabalee sa biir ba amul taq-taq rek, fexe ba sa ruuxit nga fexe ba considéré wul keneen ku dul Yàlla, yëkkati sa yitte ba mu dépassé addina bi, Yàlla yëkkati sa ruux nag ba mu dugg ci samaul malakuut, nga mën a seede lii leeru aljabaruut. Boo faatoo sa tur des fi di xayyan laa yamuut, ñu mujj ñëw rek gën laa xam. Képp ko askanoo jëm ci yow, Yàlla dugal ko ci càmm ak màggal, yëkkati la, teral la. Yonent daan wax naan: dee leen gàddaay jóge fa ngeen juddu woon, dem feneen wuti fa yiw, ci ngeen di mën a amale lii teraanga ñil seeni njaboot. Ndax képp koo xam ni danga gàddaay watanul xuduudi wa shahawaat la wax, waxul watanul maskan, fa ngay jële ay cër di fa topp say bànneex, di fa jeng jëm ci sa aada ak li nga miinoon.
Boo ko gàddaayee rek, sa ruux dal di yéeg jëm ci samaul quds, fay asamaanu pureté wa mahallul uns, fa nga xam ni fa la ñuy wéttantelenteeg borom bi. Foofu ngay mën a amee al izzu alladi la yafna, teraanga ji dul jeex. Loola di royaat ci réew, royaat ci sa njaboot, royaat jëm ci ku képp ku askanoo jëm ci yow. Noonu lay wéyee illa an yarisa llahul arda wa man alayha, te Yàlla mooy xayrul waarisiin. Looloy sunna Yàlla ci mbindeefam yi. Dañoo dimbali diine Yàlla ji, ñoom ñooñu seen dund yépp ñu ci yëkkati kàddu borom bi. Yàlla dimbali leen, yëkkati leen, ndax in tansurullaha kat yansurkum. Ña leen doon weddi it, wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya. Dañuy wax ci xikam ni ba fekkente ni danga bëgg teraanga ju dul jeex, nee na fexeel ba bul wuute teraanga ci koo xam ni moom bu amee teraanga it teraangam day jeex. In aradta an yakuna laka izzun la yafna, fala tasta'izzanna bi izzin yafna. Inna masala Isa, boo bëggee xam exemple Isa inda Allahi, moom bi baax na, nañ jël aaya bi. Inna masala Isa inda Allahi, tumuranke gi ngeen bëgg jàppe ni tumuranke na ko Isa mi xëy juddu te amul baay. Ba bëggee xam exemple ba inda Allahi, ka masali Adama. Seetal mbiri Adama rek, ndax Adama kat xalaqahu, Yàlla nga ko bind min turabin, mool ba Yàlla da ko mool ci suuf, suma ginnaaw gi mu wal ci ruuxam, qaala lahu, ni ko kun, nekkal rek, fa yakunu, mu daldi nekk, fa kaana. Qaala lahu kun fa kaana. Mbiram a gën a yéeme mburu Isa, ndax Isa xam nañu yaayam. Adama amul yaay, amul baay. Kon bu kuy wax nan la Isa mën a nekke rek, Yàlla kaste sa xol, nga dem ba yaakaar ni kàttanug Yàlla am na fu mu yem ba mu am lu mu tële. Mais ki xam ne qaadirun la, la yujizuhu shay'un, nee na Isa jaaxalu ko, ndax Yàlla kaana ala kulli shay'in muqtadira. Alxaqu, nee na dëgg nag mooy lii ma la wax, muy dëgg goo xam ni min rabbika, fa sa boroom la jóge. Fa ginnaaw tey, laa takun, bul bokkati, minal mumtarina, ci ñiy sikk ci li Yàlla binde. Ñu ni Yàlla ñépp la ci jublukat. Yonent bi la wax laa takun minal mumtarina, mais képp koo xam ne am nga ibra, na la lii doy ba bul werenteeti. Wafdu Najraan dañoo ñëw ni yonent bi, bu yonent ne tuddee Isa ni Abdullahi Isa ibni Maryam, ñu ne ko lu tax nga koy ŋàññi naan jaam la? Mu leen wallaay jaamu Yàlla la, yonentam la.
Kàddoom la gu mu sànni ci Maryam al Azra al Batul. Ñu mer ni ko fan nga mëse gisee nit bu amul baay? Bu dee wax nga dëgg, won ñu exemple bu ci masa am. Yàlla wàcce inna masala Isa indallahi ka masali Adama. Mu leen moo gën a yéeme Isa, moom amul benn intermédiaire lu bindoon aslan. Dañ ni Isa bi ko yaayam di ëmb, yaay jaa ngi am 13 at, te da ko ëmb rek wasin ko. Bi mu amee 30 at la ko Yàlla waxyu. Yàlla yëkkati ko bi mu amee 33 at bisu Laylatul Qadr, jële ko Baytul Maqdis, yóbbu ko ci kaw asamaan, bàyyi fi yaayam mu dundaat 6 at door a faatu. Yonent daan wax ni maa gën a yayoo Isa ibnu Maryama, ndax diggante man ak moom yonent doxu fi, te day bokki ci sama xeet, day bokk ci samay xalifa. Bis bu ngeen ko gisee yéen jullit yi, bu ñëwee na ngeen ko reconnaître, xam ko. Muy wax nan la mel nag, naan ku digg doomu la, daa am xonq-xonq ak weex-weex ci tikk-tikk ci yaram wa. Yaram wa karaw ga dafa sax, dafa ondulé wu wàcc ba mel ni lu ñu tooyal, donte tooyul. Bu ñëwee mooy damm croix bi, mooy rey mbaam xuux yi, mooy bëbbal ci nit ñi alal, dina sóobu rawxa dem aji umra ji, dina xeex ak nit ñi ci ñu dugg ci lislaam, ba bépp xeetu diine bu dul islaam Yàlla dina ko alak ci jamonoom. Masiixu dajjal ak dallaala alkaazib kazaabu dajjal ci jamonoom la ko Yàlla yi alak ci loxoom. Bu ko defee suuf nekk ci sécurité ba nga xam ni gaynde dina farandoog gëléem, mbëfër dina farandoog nag, till dina farandoog gàtt, xale yi di faw ak jaan yi. Mu toog ci suuf si 40 at, dina fi takk jabar ci sama xeet, am fi doom doora faatu. Jullit yi jullee ko, suul ko sa sama pantre bee ñoo ma suul, fa lañ koy suul. Allahumma inna nastawdi'uka ma 'allamtanahu fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi wala tunsina iyyahu ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين يا رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dégg ngeen, ñaar ngeen di filmer na ko nit ñëpp yëg. Benn bi mooy tëjug sunu tafsir bii nga xam ne bi izni Mawlana Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu lañ koy defe. Ba léegi ci iznam lañ koy defe ak amram. Ñun ñoo waxoon, dañoo xalaatoon ajjuma, waaye ñu gis ni ajjuma ji muy ëllëgu Laylatul Qadr, te loolu teg sa bopp lu diis la. Ñu ni nañu noppalu bis boobu muy ajjuma bi, bu samdee ñu daje fi tëj. Mawlana Muhammadul Mustafa, man junj naa ko ko biñ ma waxee, bi ma lëj na bi waxee ni ko man bu ngeen ma ko defaloon samedi, mun ma samedi baax na, nañ ko def samedi. Ma ni ko ëpp naa def, xaaral ba ma gis lëj na. Léegi lëj na bi d'accord nañ ci samedi la ñuy tëj incha Allah. Beneen bi daawa la Ci amram ba léegi mooy Musdajar, muy daara jële nga xam ne ci ndigalam lañ ko sampe. Dañoo demoon ba mbokki taalibe yi ñu nekkaloon fii wutal ko bis buñ fay daje di darsi, jàngat, nemmi konte. Ñoom Xalifa Kaytaak, ñoom Papa Ndiaye ak magi daara yooyu, ñoom ñoo ko defoon, ñoom Cheikh Seck, ñu daan ñu ko daan def, ñoom Babacar rek, ñëpp ñëw ñu bokk ko. Ñu dem ba taalibe yi jóge daara ja nag ni ñoom ñoo ko gën a yeyoo, ñaan ndigal ci ñoom di ko taxawu seen mag ñooñu, ñu invité leen ñu ñëw. Ñu ñëw waxtaan ceeg Mawlana Abdul Aziz Al Amin, mu joxe ci ndigal, dige fa ñëwam. Ba léegi nag mu nga fay ñëw. Nee naa ko ba mu ko diggee, ma ni ko doy na, del ñaan rek, bu jotee rek nga ko ku fa ñëw, bu kenn ñëwul. Loolu laa ko wax, ma ni ko bu kenn jógewul Tiwaawan, man may Tiwaawan, nekkal fa Tiwaawan. Du tere nag ñu ci woo waa Tiwaawan ak waa Sénégal gépp. Dimanche le 8 mai la, incha Allahu, foofa ca daara ja Musdajar. Journée bind lay doon it, comme fii dañuy jàng kan mooy Seydil Hadj. Ñu jël ñaari taalibeem ren nag yoo xam ne mooy Serigne Amadou Wade ak Serigne Modou Guèye ca Mbuur. Ñu doon ñaari mag ñu nekkoon Mbuur di taalibey kër gi. Ñu bëgg nañu ànde woon ñoom, nañu ànde woon di exemple ci taalibe yi. Loolu la ñu bëgg. Ku ci nekk am nga xasida boo def ci sa morom, ñaari xasida yu gàtt la. Maa ngi wax ci ndigalu Babacar, waaye ndax lëj na bi ñoo koy taxawe, ñu fexe ba way yooyu ñu am ko, tiire ko. Bu ko defee, bu ñu dajee foofu, taalibe yi ñu jox leen ko, ñu jàng ko ba jële ci ñaari taalibe yu bokk xadara di liggéey, nan la ñuy ànd, nan la ñuy fonkente. Loolu ñu ngi ciy woo ñépp. Bu bis le 14 mai it, gàmmu gàtt nag, gàtt kii xalifa ba ren di sëriñ sunu magu daara Abdul Aziz Sarr, mu ngi koy invité moom ti mboolem mbokki daara ji, incha Allahu. Dudu kenn koy waxtaan, moo koy taxawe. Dina am réception boo xam ne.